Youssou Ndour, yal na ko Yàlla jox wér.
Amiin.
Ku baax. Xam nga nit ñi léeg-léeg rek ñuy wax ci nit lu ñaaw. Mais Youssou Ndour ku baax la, man de laa wax. Youssou Ndour teral na ma ba tey.
Tey ban relation yi ngeen am yéen ñaar?
Maag Youssou Ndour. Maay théâtre katam bi gën a rëy ci Sénégal.
D'accord.
Man da daan dem ba Europe. Yónni Mbaye Gueye Faye ni ko: "Mbaye Gueye, demal seetal ma kasetu dem bi bu génn." Mbaye Gueye Faye wax ma ko. Mu ni ma demal seeti su Mbaye Gueye ki ñaanul de. Mbaye Gueye Faye ku baax la.
Ñoom ñaar seen ànd.
Seen ànd dafa neex. Gis nga bi ma demee di seet Youssou, mënumaa fexe ba xam kër Youssou Ndour. Ña fexe ba ma xam ko. Ku ma dem këram ci ñi koy musical jox nga ma xaalis soog may wax li may wax. Loolu du ma ko fàtte, ndeysaan am na ko ci gaañu Pape fa kii xale bi ki yor guitare basse bi. Oh, moom laa njëkk a dem këram. Billaay mu def teraanga bu rëy. Kon loolu dañ koy wax. Bi ma xamanteeg moom nag Youssou Ndour. Tey bu ma neexoon ma liggéey ci rajoom bi. Ci bi mu koy sogóob bi, mais man maa bëggul rajo.
D'accord.
Di émission, man maa bëggul di wax ci rajo nii. Ah, am naa rajo, Mourchid bi sama rajo la.
Waaw.
Mourchid suñu rajo la. Mais doo dégg ma wax ci dara.
D'accord, gannaaw Youssou Ndour ni mu nekkee li nga xam ne moom moo di référence tey suñu rakk yi wala suñu mag yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci aar, ñàkk a déggoo ci wàllu musique, xëccante bi, dóorante bi, xeex bi, tey ndax jàppoo ni war nañoo changé waat comportement yi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy taxaw ci kaw seen di yore ay micro di woy, askan wi di leen dégg?
Xale yëpp laa ko boole. Xale bu jigéen yeeg xale yu góor yi, ku ci def musique, boo tegee fi Youssou Ndour teg tànkam nga dem. Youssou Ndour moo fekk musique gu Sénégal jaxasoo, kenn amu ci njariñ. Youssou Ndour moo way. Man ñii laa gis ci Sénégal ñu taxawal musique. Man Ismaïla Lo, bu Youssou Ndour ay sama xarit. Mais man Ismaïla Lo moo ma neex waayam.
D'accord.
Baaba Maal, xam nga lu tax mu neex ma? Ñoom dañoo jóg musique xale ci am ci fulla ak Youssou Ndour. Dañ ci am fulla. Musique du affaire fo. Musique da ngay way lu dawloo ni yore mu nit ki. Nit ki da nga koy way ba mu dagg noppam jox la. Loolu la suñu maam yi dëkke woon. Waaye xam nga wayu tey. Lu fees tuur, lu fees tuur. Ñëpp a ngi way. Ku nekk ay yow tam bu ñuy way ba dégg naa fi bëriŋ bëri ko xaw ma bëriŋ bëri ko la xaw ma ah ak yeneen ak yeneen ak yeneen ca ñooñ tubaarka la ñu ciy tedd. Ah, buñ leen ko iñaane nag. Même bu ma doon bëri siwo sax ci xam ne bërigu siwo bi bu ma ko wayee am ci siiw ci. Dama koy bëri.
D'accord.
Pour am ci.
D'accord, muy lu am solo. Li ma bëgg a xam bokk na ci li nga xamante ni moom moo di théâtre sur scène ak caméra yi tàkk, lan mooy seen différence?
Théâtre sur scène ak caméra yi tàkk ñu filmer la nga def sa cassette. Bari na. Théâtre sur scène mooy théâtre. Théâtre sur scène mooy théâtre. Man lii may wax ni lu leen ci neexul da ngeen dem dagg ko. Sur scène nag boo commencé rek yow rek yaa ci sa bopp de. Doo yëg ku la fay fekk. Mos ngaa gis benn entraîneur football bu fekk joueur ci biir terrain bi ci heure football bi ni koy arrêté leen, siffler, arbitre siffler, yow ni nga dooree bal bi nii nii la ñuy dooree bal amul. La mu leen di wax wax na leen ko, dugg nañ ci terrain bi, jeex na, mënatul lu dul naan nii loxo naan lii def nii de, loolu rek ngay dégg mu def ko. Mooy théâtre sur scène, mooy théâtre. Gis nga ñun dañoo ñëw rek Yàlla jox ñu wërsëg rek ñëpp bëgg ñu. Mais théâtre dëgg-dëgg waa Sorano koy def. Ñoo daan théâtre, nga xam ne lii mooy théâtre. Sorano ñoo daan théâtre dëgg. Génne dégg nga maam ci seen école yu mag yooyu bi ñu génnee dégg nga maam jox leen seen i diplôme. Ñun nag ana diplôme bari na fi, dem leen woo leen ne leen ban diplôme nga am, man dew ma ko. Ministre bee ma bëgg rek jox ma diplôme bu mag, mi ngi nii. Du dëgg. Loolu mbiru àddina la. Affaire xaalis dem na ba boo moytuwul lii di ñëw te na métti torop ci aar bi. Parce que dañuy dem ba lu leen di fay rek nga liggéeyal ko. Lu leen nit fay rek nga liggéeyal ko. Man ñi may àndal école am na ci seen jëkkër gaañu, am na ci seen doom seen baay gaañu. Waaw, mais nii laay tege xaalis bi seen kanam ñoom ñëpp. Am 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 dem naa ba man damay ñàkk ba leb leen. Parce que seetutuma la, mais dama seen ni ñiy topp ma ay xale ñu mel nii. Ca man li ma jaaxal dama naan bàyyi naa beneen groupe ñëw nii doo ñu yor fi mu ne maa ngi benn groupe ci la sama doom bi bokk. Ndax lan? Ndax defar nit rek. Man defar nit rek moo tax ñun mag dofu xale yaa ngoog moom bàyyi leen ko xale yi. Sama sargal bi fii Pa Fay moo jël micro. Soppe ñoom ñëpp Lañ fa togg ak lañ fi def yëpp, teraanga yëpp, Leyti Fall la ko def.
D'accord. Théâtre sur scène tey, lan la mën a def ci artiste bi?
Daf koy wan dëgg. Daf koy wan noo war a duggee. Daf koy wan ni fi war a fee taxaw. Fii war a fee wan a ginnaaw. Fii nii ngay doxee ndànk. Fii booy wax yuuxul. Fii booy waxal tegal. Caméra yi nag da ngay toog ñu tourné la poudre ba rafet, moo nax jigéen ñu bari. Moo trompé jigéen ñu bari.
Ci naka?
Ñu ci bari génn bi ñuy génn télé moo leen dugal ci taal. Koo ci rek si seen du dem. Ñi ngay gis ñu leen di siiw yëpp ci ay jigéen ci góor, genn wàll gi yëpp bu dee 100, 80 yëpp boo leen tegee sur scène duñ dem, jaaruñu ci. Sur scène mooy théâtre bi. Lii ñëwee nag mooy li ma la wax, lu ëpp tuuru. Léegi caméra yi, film yi, dégg nga, defar sa greffage bi, sama doom tubaarkalla, nga solo nii, ñu teg la ko benn waay nekk ca ngaay. Waaye xale bi waay, xale bi mool na waay. Bu ko defee nag ñëpp ne ah na kon télé bi mooy tax ñu sëy. Non, sëy du loolu.
D'accord. Ban année nga njëkk a yéeg théâtre sur scène?
Ci laa juddu.
Ngay fàttaliku at bi nga njëkk a yéeg sur scène?
Waaw, defe naa ni booba xale la nag.
D'accord. Keroog ba nga yéegee sur scène, lan nga fa jàng?
Non, sur scène bi ma koy yéeg, dama daan seetaan répétition samay mag. Bi ma koy seetaan, concours bi ñëw, artistes yëpp daje pour def seen affaire nawetaan yooyu. Waa ji war a jouer rôle bi feebar. Ñu ne ñu am nañu problème de, am nañu problème de, am nañu problème. Man leen mën naa rôle bi, ñu weddi ko.
Waaw.
May xale bi tuuti daf ko dàqale ko.
Ok.
Ñu gagné jël premier. Ma nekk fii Dakar, kenn doo nga ma jaaxaloon ci théâtre groupe am. Dakar kay maa fi tegoon tànk. Fii kër Parcelles Assainies, coupe bu ñu fa teg ñoom riiru ci li ma ko gagné.
D'accord.
Coupe bi ñu fi teg benn yoon lañ fa mos a jël deuxième, ca fekkuma fi boobu maa ngi ci batalo Joola. Du dëgg. May sant sama benn xarit bu baax bu ñuy wax Jóol. Mooy kàddu yaraax. Ñooñu xale yu am ful la, ñu am fayda. Temps yi sax def naan dañu tukki woon. Ñooñu dañuy liggéey dëgg. Lii rek la.
D'accord. Séquence yi nga joué yëpp, ban moo la ci gën a marqué?
Man bi ma ci gën a marqué dafa xaw a doy waar waay.
Mooy ban?
Mooy ginaar gi xam na ak Alaaji Moor.
Lan moo tax mu gën la marqué boobu?
Parce que booba xale la. Sama bopp ngi sëq. Booba af xaw ma lu xew, afro la looloo xewoon. Mu sëq, ma nekk jeune nice boy. Boobu beeg yëpp sëq. Mais li ma ci métti, moom moo ma siiwal yàq pièce bi. Déggoo de, pièce boobu moo ma siiwal yàq pièce bi.
Lu tax nga wax?
Ginaar gi xam na rek ngay dégg. Ca pièce bi Abou Camara jabarama ëmb, muy dénkaane xaalis bi Alaaji Moor pour bu mu yamee jàmm, boo amee bu ko Yàlla may wér, mu jël xaalis bi ñu génn ki ca Abou Camara gumba la. Li tax mu marqué ma, nit ñi loolu la ñu waroon xool, waaye ba ca ëllëg sa ginaar gi xam na, ginaar gi xam na dem bi, loolu taxul ci si jóg.
Muy lu am solo. Yow ak Jibril bu infidèle, muy gone gi, lan ngeen bokk?
Kii bokkuñu dara, dafa baax rek.
Sénégalais yi dañuy faral di wax ni yéen ñaar da ngeen a niroo.
Waaw.
Xëy na du ñàkk ngeen bokk dara. Ñu dem, ñu dem.
Dégg nga. Loolu.
Mu di kii.
Dafa siiw, dafa siiw. Man nag bi ma koy gis dama naan du ma wax dara. Ndax xam naa ni kii daal wax dëgg Yàlla, artiste la.
Mooy Jibril mi.
Mi ma def ko doom rek. Comme que artiste yëpp def nañ ko. Ma def ko doom.
D'accord.
Bëggu ko ci xol, mais est-ce que mos naa toog ak moom?
Mosoo toog ak moom.
Mais dama ko bëgg rek. Ndax photo boobu, maag Modou Lo àndoon. Xaw ma nu ñu def ba dindi Modou Lo, taf ko fa moom.
Ñu tefal la ko moom. Parce que ñu ci bëri dañ naan xëy na sa doom la, xëy na sa mbokk la.
Mën na nekk sama mbokk Deret dafa am.
di. Tere dafa am.
Mën na nekk sama mbokk, mën na nekk sama kii. Mais ba tey bu ñu waxee ku ma waxal ba fii may waxee yow, dama naan waa maa ko jur.
Tey boo amoon yenn conseil yoo xamante ni moom nga koy dénk, lan lay doon, ndax gannaaw mu ngi ci aar bi?
Li ma koy dénk rek mooy na góorgóorlu. Bu ko aar ak xaalis buñ ko fay lu jar mu def lu jaaduwul, bu dee jullit la. Bu muy saaga. Rôle bi bala mu ko joué na lire texte yi ba xam lii war na ko def, war doo def. Parce que gars yi juum Ñu juum loola dafa gaaw de. Léegi ñu jox la 200 000, 300 000, def loola benn rôle bu tuuti, ëllëg nga siiw. Sa der yàqu. Xam nga kii ngay wax ne dañuy saaga.
Mu Jibril.
Déedéet, ñiy saaga laa wax. Xam nga ni am na ci koo xam ne man mere naa ko trop. Du dëgg, noonu la ko keneen di mere, keneen di ko mere. Kon lii man li ma koy wax mooy na góorgóorlu, teg tànkam fi mu ko war a teg. Góorgóorlu, loolu laay wax man Dumbe, loolu laay wax Njànku, loolu laay wax saa neex, loolu laay wax artiste yëpp, mënu ma leen a lim. Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Kontaan trop.
Jërëjëf papa, ñu sant la, gërëm la, amoon mbégteeg bànneex bokk ak yow jotaay. Yaakaar naa ni waxtaan wi nga xamante ni moom moo fi amoon amal na leen solo, yéen ñi topp saa su nekk rek émission Adji avec ci Jàmm ji info. Papa, ma sant la, gërëm la, bàyyi la nga tàggu ñu doon seetaan ci Jàmm ji info, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal taxawaay bi, may la wér.
Maa ngi gërëm sama mbokk yi, gërëm sama soxna si ci biir, sonn ci man lool. Gërëm samay doom, gërëm sama famille, gërëm samay goro, gërëm waa réew mi. Waa réew mi nañu dal, xët-xët fajul dara. Waa réew mi nañu toog ba lépp lu ñëw ci àdduna ñu jàppe ko xel, jàmm am ci réew mi. Ñi jiite réew mi ñu bañ leen di tuumaal. Ñi nga xam ne xamuñu lu xew di wax lu ñu xamul. Réew boo ca nekk, juddu ca, màgg ca, da nga koy bëgg. Li may tàggoo rek nag mooy sama sëriñ rek, sëñ Moustapha Sy ak Mourchid yëpp. Di leen jaale ñoom ñëpp. Kaatim Touré. Kaatim suñu mag la bu baax buñ daan ci, maa ngi koy jaale ñëpp. Di gërëm ñoom Youssou Ndour, ñoom Baaba Maal, artistes yëpp, munu maa lim ñëpp daal. Di leen gërëm nag yéen, ndax lii ngeen di def, léeg-léeg ngeen dajeeg ku leen mën a jox tuuti xalaat, nit ñi mën cee roy tuuti.
Jërëjëf, jërëjëf Papa Demby, ñu ngi lay sant di la gërëm. Gannaaw dama ko waxee woon rek, di la jaajëfal, ndax wax dëgg Yàlla mag la, nekk na ci ay yitte ba noppi tamit xat-xat wi bari na, waaye rek ba ñu ko woowee dafa daal di bàyyi lépp lu mu jàppoon, daal di jàkkaarloog ñun ñi nga xamante ne ay sëtam lañ. Ñu di ko sant, di ko gërëm, di ñaan Yàlla yàggal taxawaay wi, di ñaan Yàlla yokku li nga xam ne rek moo di wér wi. Di sant gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo doon teewlu Adji avec fii si Jàmm ji info. Jaajëfal le cadre Cheikh Omar Dramé, jaajëfal le PDG Muntaxa, di jaajëfal képp koo xamante ni rek yaa ngi bëgg Jàmm ji info, di leen jox rendez-vous à très bientôt ci beneen daanaan bu may dalal. Jërë ngeen jëf.
Itam jërëjëf.